Leen ziaraat leen bu wér a wér, macha Allah. Di jiital ci nu bi sëñ Moustapha lay jëwreenu kër gi, maa ngi lay ziar maam Thierno Diagne. Yéen ma fekk ci bunt bi, sëñ Adama Diouf, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, macha Allah. Di rafetlu seen waxtaan wi, am na solo lool, macha Allah. Maa ngi seen it ndeysaan sëñ Modou Cissé, di leen ziar ak suñu baay boobu sëñ Bass Niang, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfiix, di ko ñaanal suñu bopp, Yàlla nañ ko Yàlla suñu borom bi boole. Waaw, xanaa rek gëj ci kër gi te koy tuub, fan yi jot lañu amul. Gis nga maa ngi nii, nit ñaa ngi ci wàccaayu màggal gi. Maa ngi nii daanaka 3 heures ba léegi maa nga ca rajo RTS, ñuy waxtaan ci affaire màggal gi rek, di fàttaliwaat suñu bopp, di ko fàttali mbokk taalibe yi nga xamante ne si ñooy dem ci màggal gi, di ñaan ñëpp dem ak jàmm, dellu seeg ak jàmm, macha Allah. Ndaxte wax dëgg Yàlla fii dañu fee jox cër boo xamante ne si dañuy woo ci rajo yi, di ñu invité, di ñu laaj suñu xalaat, ñuy sotti li ñu xam, di taataanit xam-xami gaa yi ci biti. Ñu ciy sant Yàlla nag, waaw, di ci sant Sëriñ Saali bu wér, ndax moo ñu defar ba ñu mun noo doylu, wóoluñu, duñu yëkkatiloo suñu kàddu ci biir askan bi, te saa suñu waxee rek ñu dégluñu, woo ñu apprécier. Kon nag ñu ngi koy sante borom njurul moom mi ñu defaral boppam, macha Allah. Wax na sëñ Moustapha, tey thème bi nga doon waxtaane tey am na solo, muy wafeeru màggal gi. Bi ci jiitu mooy suñu mbokk soxna yi nga xamante ni si dañuy dem di màggali te nekkewuñu fa lu dul solu simmiku, bu ñuy dem Tuubaa leba leba leb bay bëgga dee. Te defe naa ne boroom cant gi wootewul pour ñu cant la ko noonu, déedéet. Boroom cant gi dafa woote ñu laxasaay ñëw jaamu la ko Yàlla. Waaye it ña dëkk ca dëkk bu sell ba di def seeni dépense, di dalal gan ñi, am coono lool nag, macha Allah, waaye coono mbégte la. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy ujaaj yi nga xamante ni si ñooy dem ca dëkk bu sell ba, ñu war a yóbbu comportement bu baax, comportement taalibe, fas yéene laxasaayu nekk ay yaay faal. Surtout soxna yi laa doon gën a waxtaane. Man moom toujours ci sama mbokk jigéen ñi rek laay dal, takku ba dëgër, fas yéene jaayante, waddal fa suñu ñaq. Waaw, moo gën ñu fay nooy ngelaw loo xamante ni si feebar lañu jur, ndax feebar kat mënta weesu sëñ Moustapha nga dem ca dëkk bu sell ba war a wattu tuyaaba, waddal fa saw ñaq, doon yaay faal dëgg. Bu ziyaara jotee nga dem ziyaara ji, ñaanal boroom dëkk ba, ñaanal sa bopp, ñaanal ki ka fi toogal di sëñ Muntaxa, macha Allah, Yàlla fay la yi. Waaye duñ ko def. Ñun jigéen ñi ñu ngay tere nañ greffage sax, mais ñu ngay tagal, ñu ngay make-up, ñu ngay pësi xef, ñu ngay xool ñaw bu dàq, ku nekk naan sa morom la mu sol, ñee ngay sinap, dugal statut, dugal ci Facebook, comme niñ koy defee rek ñun jigéen ñi. Loolu daal lañ fa doon waxtaane. Ñu war a yeddaat suñu bopp, xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Ñu wax ni am na soxna yoo xamante ni si itamit dañuy dem, benn doom sax mun nga koo yor, waaye ñaari xale, ñetti xale nga dem yóbbu leen Touba, sonal sa bopp, sonal say doom. Bi ci des, yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a nekk ca bitim réew, liggéey bay bëgg a dee, yónnee ci kër yi. Aha, nga gis soxna su ci tëxët jël la waa kër ga war a dunde ak lañu ko jox, boole yépp yóbbu ca téyër ba, jëndi saak, jëndi dàll ni ilaa Touba. Ndax lool ndax danga ci am tiyaaba? Boroom dëkk ba wootewul lool de, lépp da koo teg ci njullite akub taalibe, ñu war koo doxe waxe ko. Ndeysaan mu am ñoo xam ne dañuy tëj seen kër yi, sàmba booy ñëw dajji jël la ca kër gépp. Loolu lépp nit ñi war koo moytu. Bu ñuy demati naa màggali xéewal la, ku sañoon bis bu ne yaa ngay xëy Tuubaa di dem ak a ñëw. Waaye nag xoddiku bala ngay lakkale, nga buub sa njaboot gépp, na kenn des ca kër ga, surveiller alalu kër ga. Bu déwéneeg jàmm ke kooka dem, keneen toog. Bu paasee nga daw ziyaara ji, ba balaa ñuy màggale nga daw ziyaara dellu si. Loolu lépp daal daf ci am solo. Ak ñiy dem ci kër yi toog, duñu liggéey, duñu gor, duñu yett. Ndeysaan la ngay jële ay sañse, yombal sàcc yi lool nag, takkaay ba fees. Kooku yow yaa wane sa bopp, yaa jaay sa bopp, te boo jaayee sa bopp, ku yitte woo mbedd mi nag daf lay jënd.
Ci njëg goo xamante ni si du am fay, macha Allah. Nga gis ñi nga li nga xamante ni si Yàlla mu may na la tey jii 20,000, nga nar koo solo sañsee ko. Sëñ bi lu mu woote Tuuba ak jullite ak taalibe na nekk ci yow, macha Allah. 20,000 ya ngay jël di yàq, xaaj ko ka ngay dalal, li nga jënd sa saako pombiteer baa sa saako soble baa say keesi boisson baa ca ndox. Nit ki lu mu am am du yow kese lay dalal, dalay dalal di dalal sa moroom. Ngeen nekk ca kër ga tilimal ko, yàq toilette yi la, yàq fépp, xëy suba ku nekk gàddu sa saak yenu yóbbu. Ngeen bàyyi ñooñu coono bañ doon xaare. Mais ñooñu man dama leen a ñee, ndax dinañ am payu sëñ bi fii, am ko àllaaxira. Mais nag yow miy dem di def càggante yooyu, xoolal ban pay ngay am. Loolu daal tey ci thème boobu la ñu nekkoon rek, macha Allah. Te defe naa ne sëñ Moustapha lay thème boobu ñëpp ci war a concentré wu fi mu toll ni. Képp kuy yaay faal, képp kuy baay faal rek, war nga concentré wu ci thème boobu. Wuti Yàlla nag moo gën dem di wutik saytaane. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax du fi jeex. Wutik saytaane mun ta weesu lañu tere ca dëkk ba nga ni danga koy def. Ah, ñii di dem di joxante rendez-vous di daje, dama Yàlla baal daal, ak yeneen ak yeneen daal, li ci laxasu dafa bari. Waaw, sëñ Moustapha lay ziaraat naa la bu wér a wér. Waa, macha Allah, li nga wax am na solo. Ki yaru tañ yar ko, yab ko, moo koy xam te nangoo jëfe nag ndigal, ndax ndigal li kat ni nga wax rek, sëñ bi dañu ñëw leen sant le ma Yàlla. Waaye mi ngi mel naka tey ji nit ñi dañuy dem di fowi, macha Allah. Te defe naan loolu ñëpp a ci war a bàyyi xel bu baax, di ñaax suñu mbokku góor ñi, suñu borom kër yi, sang yi, ñoom it ñu ciy am des fois part de responsabilité. Ndax man bu ma yoree sama njaboot nekk ak yéen ngeen di màggal, dinaa xool na ngeen waaje ak na ngeen di demee. Da ngay gis sax ku ci yor ñaari jabar, ku nekk di concours ak sa morom sañse ga foofu. Moo ne man day foofu li ma jàpp ni moom lañ fa war a concours dem laxasaay, ku mun sikkar defal, ku mun a jàng alxuraan loo ko mun defal. Waaye li ci gën a am solo, sa ñaq diwal ci sa kaw ci liggéeyu maam borom Touba bi. Moo ne maam borom Touba de bi mu naan kaay leen sant le ma, dafa demoon ñaqali ñu ñun askan wi, macha Allah, dafa demoon sonali ñu, ramuñu, wattul ñu. Kon tey suñuy ñaq war nañ koo jël, surtout ñun soxna yi, wàcce ko ci cantam gi. Mu nekk lu am solo, parce que daal tey wax bi daf ma intéressé daal, parce que bi ma demee sata invité ma, dama ko wax ni ko tey mënuma wax ci beneen débat bu dul wàccaayu màggalug Tuubaa gi. Ci loolu rek laay wax, mais duma wax ci leneen, ndax liñ fiy gis ma ciy wax ni corona bi gis nañ ko, ni ko sëñ bi waxee nañu masque wu, saabu seerul, 25 sax nga am saabu, 50 nga am saabu, boo amul njëgu zel dee raxasu ba set, masque wu. Man ma teg ci ni sëñ Moustapha, tey ji ñun ñaar bu ñu àndee wala bokk ñu dëkk ba ñu jóge, nga jóge nee ma jóge nii, nga masque wu ma masque wu, nga raxasu ma raxasu, déet bu xéewal gi pare, pourtant ñun ñaaray toog bokk lekk gi de. Bu ma daggee ca ndawal nga, yow nga dagg foofu, kan moo fa sës? Borom bi subhaana wa taala. Ñu delloo suñu bopp ca Yàlla, nañu sabablu nag te bàyyeeg Yàlla suñu bopp. Mbir mi doy na waar lool daal, doy na waar. Nañu moytu tey bàyyeeg Yàlla suñu bopp, ndax bàyyeeg Yàlla sa bopp moo di ku nekk da nga protéger wu ba defe ne yaa ci ne, kenn bokkut ak sa moroom fa nga jóge. Mais bu xéewal gi tegee, ñun ñaara koy bokk, du dëgg? Fa ñuy sangoo ñun ñaara koy bokk. Kon nag nañ ñaan Yàlla rek, moom mi indi, Yàlla na ko fi jële, ànd ak màggal gi dem ba faaw, raxasu fépp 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 ba kenn du ko déggati. Waa sëñ Moustapha, am na solo, am na solo, macha Allah, am na solo. Taalibe Sëriñ Touba yi nga xamante ni si dañoo yor jukkoy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndaysaan, ba lépp luy yëkkati sëñ bi rek ci la ñuy xëy di ci gont, di ko gën a màggal, ndax Yàllaa ko màggalal boppam ba pare, macha Allah. Mooy li nga wax rek, duy sa magasin ba mu fees ngir cantle sëñ bi cantam gi. Yow nga lànk ñëw Yaa ngay xool koy ñëw. Maanaam dangay gis koo xamante ne si sax du fi nekk, dafa yónnee ca këram ci màggal gi lu rëy. Mooy li nga wax rek, kam fa fekk teg ko ci loxoom, surtout soxna yi, mu jël xaaj ba denc. Aha, ma ngay siis moo na day maam borom Tuuba ku ko lebal ker guddi la lay fay. Sëñ ba am yéene jooji, Yàlla dina ko gën a fulal. Mais yow soxna si def loolu, lan nga ciy am? Danga ci am meruk borom bi, doo ci am ngërëmal maam borom Tuuba, doo ci am ngërëmal sa borom kër ci bu yëgee loolu nga def. Kon nag murit dafa war a yaatu, murit dafa war a yaatal, murit dafa war a tëddee njaaxaanaay, ndax loolu lañ ñu bàkkee. Murit dafa mun gan, mun a teeru gan, mun a terle, mun a berndeel. Kon nag nañ yor jukka jooju rek ba faaw, incha allah Yàlla daf ñuy gën a xéewaleel. Jërëjëf sëñ Moustapha. Waa sëñ Moustapha, ndeysaan, am na solo, am na solo, macha allah. Gis nga lu ñu wax rek, bàyyi nañu lu bare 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 bare, macha allah. Jaamu Yàlla moo taxoon màggal gi jóg, ndax boroom màggal gi dafa demoon liggéeyali boroomam, ñëw ànd ak mbégte ci ndam la ko ca Yàlla may. Kon nag bu ñëwee li mu ni kaay leen sant le ma, ngir la mu doon liggéeyali boroomam, liggéey ba yegg na, boroomam gërëm ko, mu wëlbatiku di ko santaat. Ndax Yàlla saa yu la mayee ni la ah santal, ñaan ma ma dolli la. Defe naa ne loolu gën na waral màggal gi. Mais ni nga ko waxe rek, ah nañ ko wax te dee dem na ba ñoo xamante ni si dañuy bëggante, duñu nekk jëkkër ak jabar, mais ci seeni xel mu gàtt Tuubaa la ñuy joxante rendez-vous, te moo ne ñooñu de toujours ñu ngi gisante, mais loolu doyu leen. Dem Touba rek, ni nga ko waxe, fooy dal solu jaagar jaagari. Ndeysaan, ñi nekk Touba sonn nañu, dee nañu, surtout soxna yi nekk Touba metti na lool. Dangay dal ci kër nga dem ba ndox ma manqué, ndox du am, pour ñu am ndox muñ la toggale sax problème la. Yow xalaatoo dara, yow daal yaa nga mel na soxna Faama Sekk, bëgg àdduna bay bëgg a dee, ñaw sa fukki ñaw ak juróom-ñett ba ngay sol suba, maanaam daal di fotow rek, heure boo waree fotow rek simiku nga sol. Yow ñay togg di la jox ngay xéewlu, ndax xam nga lañuy daj, doxantu woo ca waañ wa xool lan moo fa ne. Gis nga dafa am benn année kër gi ma daan njëkk a dal ca côté jannatu Madiana, tali bi dem jannatu, foofu laa daan dal. Ku xam bitigu Fall et frère bi nekk foofu ci wetam fi mu jàkkaarloo laa daan dal. Biñ ñëwee ñi may àndal sa suñu waa kër samay mbokk lañ, dañu ñëw toog comme nii ma koy waxee rek, bis bu ne ma wax leen ko. Bi may def léegi émission ci rajo bi, dama leen a woon ni leen maa ngi def émission RTS, déglu leen ma, te lii may wax ragalu ma ci. Dégg nga, dañuy toog nga gis liggéey bi bari. Sëñ Moustapha waajee ngeeg ñetti soxna, seeni mbokk ñëw, dëkkandoo yi ñëw, mais liggéey bi day bare tellement. Xam nga nu ma def? Ma toog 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 xool affaire bi, lii jële ma kaw. Man daal sëñ Moustapha ma daal dugg ndànk simmi ku ba set, fekk génn naa ba xool situation kër gi ni mu yéeg ci kaw ni leen yéen ndax gis ngeen liggéey bi nekk ci kër gi, di ngeen wàcc. Am sama doom bàjjen ni ma dimbali ñu, yow da nga saytaane. Man ko ah liggéeyuñu, am nañ ñu leen liggéeyal. Ma ne pat sëñ Moustapha lay waxan tamit. Sama ma wàccee ma jël soble, dajj saaku soble yi, def samay bool, teg ciy paaka, ñett ñu toog ma tegal leen bool yi dem sama yoon. Mais dañoo xool li dagg sax iñaane nañ ko. Gis nga keroog dama wàcc ci suuf, ma gis kër gi karay kër gi ni mu rëyee. Sëñ Moustapha ma jël sama sër taq ba mu dëgër sëgg, damay fobeere kër gi ba mu set. Mu jigi waa kër gi naa ma ah yow mi de at mu ma ñëwee nag noonu laay def ba ni ñu commencé di dale xayraane. Nga xamante ne si daa am na nit ñu gàtt xel, amuñu xel, amuñu xalaat daal. Li ci gën a metteeti, dangay dem ci kër goo xamante ni si ndeysaan, ni ma ko waxee sànq rek, fu nekk la nit di jóge dal fa, boroom kër gi lu ne lay def. Mu leer la ni kii dina toll ci benn situation, kii ngoram moo ko yóbbu ak bëgg Sëriñ Tuuba ak taalibeem. Billaahi am na loo xamante ni si du ko mun sax, ndaxte jamono ni muy neexe noonu lay naqaree. Ndax yow bu fekkee da ngeen di dal ci kër nit muy neex lool, li nit ka naan ma nit ku ne war ngaa am sa roqa bopp, war nañoo ku ci nekk toog ci sa roq bopp waxtaan.
Naka lañuy def bu jaree yéen ñi fay dali mbooloo ngeen nu ngeen mën a toll, ngeen def weer wu dee wu ne kenn ku nekk cotisé sa 100 baa sa 50 sax baax na, ba màggal jotee ngeen jënd ko ak yóbbal. Du dëgg, bu ngeen jëndee seenu yóbbal ba mu yegg, dem kat ziyaare ka ngeen di dalal, te xam ne loolu teew koo màggal. Bu ngeen ko ko joxee, bu ngeen ko ko joxulit dina màggal, waaye dafa rafet te sant la sëñ Touba, noonu lañ koy santlee. Danga fay yóbbu saw ñaq, bàyyi fa sab doole, jaayante ko ba mat sëkk. Ah, maam Cheikh Ibrahima Fall suñu jàmbaar ja, làmp baabul muridina may sa biige, budul woon ak moom rek mu ñaaw. Kookoo ñu niital Cheikh Ahmadou Bamba, moo ne ba mu ñu koy ñiital de, moo ne daawul solo rek toog. Maam Cheikh ndeysaan keroog ba mu gisee sëñ bi ak màqaama mi ko Yàlla mayit, teewul ni ma teew taxul mu ne maa Ibrahima Fall de, déedéet, dafa nangoo nekk taalibe bi nga xamante ne si mooy tarbiyu sëriñam, bàyyi àdduna, dëddu àdduna lépp ngir tarbiyu rek ba am payug Yàlla. Te naan lool ku ne war na. Dinga si gis ñoo xamante ni si dañuy dem ci kër ku Yàlla baaxee xéewal, ñu leen di berndee de, ile ñu lekk ba suur delloo, te xam ne seeni yeneeni moroom lañu servi. Dama koo gis teg fruit yeeg boisson bi, wala ñu jox la nga ne aw ma, di ñuux ci sa saak, boo ñibbi duyo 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 duy bay bëgga dee. Loolu ndax cim xel la bokk? Bokkul cim xel. Nit ki dangay jëfandikoo sam xel, waaye dem ñu war laa teral, teral sa moroom, berndee la, berndeel sa moroom, yow lekk nga ba suur, ngir Yàlla dellool. Waaye lu ñëw mënatoo ci dara, nga dugal sab saak. Sëñ Moustapha, am na ci ñoo xamante ni si dañu baadoo la cig lekk, boo moomu ba boo moytuwul yëfi ngéyeen lañ fay def, fër moo leen di topp. Te loolu lépp nit ki danga war a yar sa bopp, nit danga yar sa bopp. Olof nag dafa ne gis nga loo jàngul doo ko tari, te loo doonul ndongoom doo doon sëriñam. Man nee naa ñi am gàtt xel ñi ñëpp, billaahi muritulaahi dëgg yi, murit yi dëgg, ñu ngi màggale at mu jot ak xel akub yar ànd akub taalibe du jeex. Mais ñi nga xamante ni si daal dañoo yaradiku, ndax yenn yaradiku laa ko mën a tudde man, ñu ngi demee ak lu leen neex. Waaye nag ku demee lu la neex doo am mukk pay gu la neex, déedéet. Dangay am sak coon ak bopp kañ ak sak sonnuk bopp, te doo fa jële benn njariñ.
Macha allah, macha allah, jërëjëf soxna Fama, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax ci waxtaan bu am solo bi ngay xam ne indi nga ko fi tey suba ba léegi ndeysaan, macha allah, ci tokkusaan ba léegi, macha allah. Soxna Fama, ñu ngi rafetlu kàddu yi, wax dëgg Yàlla léeg-léeg nga gis ci gan ñu baa doole nag ndeysaan, ci ñu ko sañ a wax nag, ñu ngi jégglu sax ci kàddu yi. Ba mu rek Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa woote sant la leen ma Yàlla. Bi mu wootee sant leen ma Yàlla it, dafay wax ne nañu jàng alquran ci di jàng ci xaside yi, di bernde, di def ay salaatu ala nabi, yooyu da ci am solo. Mu am ñoo xam ne si ne ndeysaan ñoom bu ñu ñëwee rek ndeysaan dañuy féetewoo seen biir ak di fàggandiku lu ñu yóbbuwaat ëllëg ci kër ga, man koo jëfandikuwaat. Da nga gis sax loolu nga wax noonu, am na ñu koy def ñoo xam ne si dañ naan dañ koy barkeeloo ci màggal gi, yóbbaale ko suñu dëkk. Bu demee barkeewaale ko duy seeni saak ba muy fees dell, nga xam ne bu ñuy dem dañuy yóbbu pomme ak orange ak maa ne léegi ak boisson, lu ñu seddale rek ñu gaaw ne ko duuf ne amuñu. Loolu it dana faral di am, nga xam ne yow daal yaa ngi ci sensibiliser askan bi, macha allah. Kon soxna Fama, dafa mel ne rek ndeysaan waxtaan bi ngeen waxtaane lépp fële ci RTS, muy rajo bu mag boobu nag, mu nekk suñu rajo national, mu nekk rajo sénégalais, nekk sénégalais, rajo sénégalais yépp nag, macha allah. Nga xam ne RTS moom ak RFI ndeysaan, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci def ay liggéey yu am solo nag, muy rawatina nag RTS yi nekk ci gox goxaat yi nag, wax dëgg Yàlla. Mel na ne bi safar bi commencé ba léegi rek ndeysaan ñoom it ñu ngi ciy bay seen waar ñoom it, macha allah, yal na leen Yàlla fay, parce que ñu ngi imité soxna yu baax yi mel na yéen nag ndeysaan, ngeen di wax ak seen i moroomu soxna yi, te loolu kon yaakaar naa ne lu am solo la. Kon soxna Fama, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax ci kàddu yi am solo yi nga xam ne moom nga ñu indil tey, kàddu yi nga xam ne ku ko déglu rek man cee jariñoo. Jërëjëf soxna Fama, yàlla na Yàlla fay yiw.
Asalaamaaleykum, wax sa xalaat ci monde bi. Maa ngi leen di siyaare, di leen balaax, di leen balaax.
Teg sama loxom nuyoo nag ci sëñ Moustapha Lay mi mu jottali ma ko képp ku ne ci panel bi, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma it sama lingeer Baay Faal bi, gëj naa koo dégg lool, xanaa mi ngi ci waajtaayu màggal gi ak soxna ab saak. Yéen ñëpp jigéen ñi ci panel bi yëpp maa ngi leen di siyaare, góor ak jigéen, ak sëñ Baara Moor li gëj naa koo dégg, waaye nag maa ngi déglu panel bi, waaye Moor li léeg-léeg ma gëj a dégg mu dugg lool, mais maa ngi déglu panel bi. Gëj na maa wakaal nag, waaye maa ngi leen di siyaare bu baax a baax nag, te di leen jéggalu ci weeru safar wi, di ñaan Yàlla suñ boro defal ñu ci xéewal yi bare bari ba ñun nag ñu ñibbi ci Sénégal toog fi complètement di ko fi defee, ndax Yàlla dogal na dañoo retraité ci réew mi, ci ñibbi si toog rek liñ bëgg a def foofu. Li ñuy amas néew ci retraité ci réew mi mu di ñu fekk Sénégal, loolu la ñuy ñaan Yàlla suñ borom. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, ci Yàlla na fi Yàlla def jàmm, amin. Namm leen lool. Sama lingeer Baay Faal bi nag nee leen ko maa ngi koy siyaar di ko nuyu, maa ngi ci yoon, su ma ñëwee moom laay jëkk a siyaare ji moom.
Loolu